Coow li bari na loolu, wax ji bari na loolu, waaye Sénégal ku ne xam na ki la mën. Walo Couture, styliste, modéliste, homme et femme, le roi des tailleurs. Adresse bi benn la, Pikine Tali bu mag, près du rond-point Dominique. Dama ni la, lépp lu waay bëgg ci couture, lépp lu waay bëgg ci ñaw bu sell, doo gis sax wëñ bi, moom dong rek moo ko mën. Walo Couture, la qualité avant tout, des tissus de qualité, des Getzner VIP, des fil à fil coton avec Walo Couture, l'élégance notre credo. Xale bee ko mën a ñëw, xale bii ko dégg ñëw ak Walo Couture, Pape Moussa Sène yaay chef.
Te yow fu ma jekkoo nga baal ma ngir mbëggeel bi may wan.
Maa leen nuyu yéen client Walo Couture yëpp. Ñëpp xam na ni weeru koor, di leen baalu àq yéen ñëpp. Aussi tamit di leen ziar, di leen baalu àq. Aussi tamit ren ñu indi ay modèles yu bees tàq, modèles yoo xam ni Walo Couture rek la am, fii rek na koy gisee. Boo ñëwee Pikine, tali bu mag, ci rond-point Dominique bi, dañ fi gis ay modèles yu doy waar, ay modèles yoo xam ni moom suma xale yu ndaw yi, grand mbubu yi amul fenn. Góor ñi tamit ay super 100 costume africain yoo xam ne yu rafet a rafet. Jigéen ñi tamit am nañ ay choix yu nice. Adresse bi Pikine la, tali bu mag, rond-point Dominique. Numéro téléphone bi 77 253 13 98. Ku fi ñëw di nga gis ay modèles yu doy waar yi amul fenn.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa radiyallahu an cheikh Tijaani allazi shaat tariqatuhu bayna albariyati burhamul barahin. Wa radiyallahu an imamana amara al imamana al imama Cheikh Seyd Alxaaji Malik Si alayhi ridal Malik radiyallahu taala anhu wa ardah wa nabihi amin ya rabbal alamin. Nuxayikum bi tahiyati l islam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bitim réew, waaye mbokki sous-région bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal. Waaye di ñaan Yàlla weeru koor wi ñu nekk, lépp lu ci tiyaaba, Yàlla nañ ko Yàlla màngal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye te itam ñu ngi wàcc ci loolu di ziyaar bu baax a baax sunu sëriñ Cheikh Aboubacry Ba At-Tijaani. Ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, sëriñ bi, di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa manzila, di la ñaanal Yàlla sa liggéey ci tarixa Cheikh na Tijaani bi ak ci kër maam Abdoulaye, Yàlla na Yàlla defal la ci ndam ak sutura ci barke yonent bi, barke Cheikh Tidiane. Ñuy ñëw ci loolu di ziar bu baax a baax sunu DG Cheikh na Tidiane Fofana, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Cheikh na Tidiane Danfaxa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Di ñaan Yàlla kër gi ñu nekk muy HD TV, Yàlla nañ ci Yàlla def ndam ak sutura. Waaw, mbokku taalibe yi nag, tey dañ leen a indiloon émission boo xam ni émission bu spéciale la, waaye émission boo xam ni émission bu rëy la, waaye émission boo xam ni émission la boo xam ni képp ku ko déglu, loo bëgg a xam ci tarixa tijaan bi wala nga bëgg ko jàng ci tarixa tijaan bi, di nga ko xam. Muy émission boo xam ni ñu ngi waxtaanee silsila tarixa tijaan ci koo xam ne ku ko xam la, waaye koo xam ni ku wër Cheikh na Tijaani la, maanaam ku sonne xam Cheikh Tidiane la, waaye ku sonne xam silsila Cheikh na Tijaani la, waaye ku sonne xam mbooleem lu Cheikh na Tijaani laal wala mu bokk fa wala mu tëgg fa tànkam, wala mbooleem mu xaddamu Cheikh na Tijaani yi nekk ci kaw suuf ci àdduna bi wërngal këpp. Kii tey ñu invité ci biir émission bi, moom ku ko xam la, waaye ku ko maîtriser la, te bind na ci ay téere yoo xam ne incha allahu taala bu ñëpp seetaanee, ñëpp xewlu, incha allahu taala dinañu ko jox incha allahu taala mu commencé émission bi. Émission bi nag tey day nekk émission boo xam ni émission jàng lay doon, waaye émission déglu lay doon, waaye émission taataan lay doon. Kon nag Cheikh Aboubacry Ba Tidiane, ñu jox la incha allahu taala. Gannaaw loolu ñu jox Cheikh na Tidiane mu nuyoo, nuyu la, tatagal la ci këram incha allahu taala. Bu ñu paree ñu jox la incha allahu taala nga nuyoo, dugg ci waxtaan wi incha allah.
Di am mbégte ak contentement, sant bu baax a baax baax ci teew bi rëy bi nga xamante ni am nañ ko tey. Déplacement bi nga xamante ni muy jafe-jafe jafe-jafe, May na la ko. Ndax yëg, ndax ab mbokk, ndax ab bëgg, ndax ab taalibe. Mu doon ci ñun ab ndam, mu doon ci ñun ab sag. Di ko kontaan loolu. Di ñaan suñu borom taxawaayam ci diine bi. Suñu borom saxal ko. Suñu borom yokk leeram. Dëgëral ko. Fi mu bëgg nit ñi àgg ko. Xam ne gi ñu war a xam kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane.
Chérif radiyallahu
Njàngale mi mu mën koo jottali ci barke Yonent bi. Doon mbégte bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Yaa imam, dalal ak jàmm. Sab doom, sab taalibe. Waa kër gi yëpp. Taataan bu baax a baax a baax. Waa kay, jërëjëf.
Incha allah, bisimilah imam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Alhamdulillahi alladi jacala nashra axbaari awliyaihi alwasilin wa dikra siyari asfiyaihi alaarifina alkamilina sullaman yartaqi bihi saaliku ila alfatxi almubin. Wa sallallahu ala annabiyi alkarim alraufi alrahim alfatixi alxaatimi alnaasiri alhaadi ila siraati almustaqim wa ala alihi alathar wa asxaabihi albararati alaxyaar. Wa radiya allahu taala an rajuli xadrati alwilaya wa insaani ayni daairati alsaadati walcinaaya alxatmi almuhammadi alakbar walkatmi alahmadi alanwar cheikhina wa wasilatina ila rabbina Abil Abbas mawlana alcheikh Sayidi Ahmad ibni mawlana Muhammadin alxasani attijani radiallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak ñun fii ci kër gi nga xam ne mooy HD TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaara te di leen ndokkeel fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di ñu di jàkkaarloo ak ñun. Ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi nag maa ngi koy jaarale ci sama doom, sama jarbaat, sama soppe Serigne Babacar Diop mii nga xam ne ndaw la waaye jàmbaar la, ku am dogu ak dëggu ci lislaam bi ak ci tariqa bi, di wommat ay moroomam, di leen xiirtal ci mbaax. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam te Yàlla jëriñ ko ci tariqa bi. Moom moo sabab ñu ñëw fii ci kër gi, waaye nag ñu am mbégte ju rëy ci daje guñ fi daje ak ki nga xam ne mooy DG bi, di sunu turandoo sëriñ, di Cheikh Ahmad Tijani Danfaxa. Ñu koy ñaanal Yàlla, barkeeb turandoom yàlla na tuuru ci kawam, ay leeram ak i sekkereem ak i ngëneelam yàlla na tuuru ci sa kaw. Moom de nee na mosuma ñàkk réussir bi ma juddoo ba ni ma génne àdduna. Lépp lu ma songu rek, bala may egg dinaa fekk Yàlla ubbil na ma bunt bi ak sama maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ne waxul sax yemul ci moom, mu ne waaye sax képp kuy ab taalibeem moom Cheikh na Ahmad Tidiane, loo song di nga ko daane, ku la song nga daane ko. Loolu moo waral ñu naan yaa himmata cheikh xduri. Waaw, itteem rek des ci tawassulu pour defaru ci àdduna ak alaxira. Comme nag mooy sa turandoo te nee nga ma mooy sa turandoo direct, kon ñun bég nañu, gisatuñu sax, gisatuñu la yow, waaye Sidi Ahmed Tidiane lañ gis fi mu ne moom lañ toogal. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci barkeem, sa kër gii yal na bokk ci kër yi gën a màgg ci waxukaayu Sénégal yi. Bépp kër bu am bayre bii yal na ci bokk. Waaw, jërëjëf. Bu ko defee nag maa ngi nuyu techniciens yi ñuy teew yépp, vraiment di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen liggéey. Dañu toog nag ci jotaay boo xam ne jotaay bu am solo la.
Cheikh na Ahmad Tijani, Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dafa am lu ma yéem ci moom. Dafa mos a wax taalibe yi ne leen bu weeru koor jotatee di leen waxtaane ngëneeli Cheikh na Ahmad Tijani. Maanaam loolu gis naa lettre bu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bind di digal taalibe yi ne ci biir weeru koor na ngeen ciy waxtaane ngëneeli Cheikh na Ahmad Tijani. Benn waaye nag laaj ma ko ne ma waa lan lañ ci mën a dégge? Ma ne ko man daal waxi góor Yàlla moom neexul a dégge, waaye man ni ma ko gisee mooy weeru koor, koor dafa niroog martaba Cheikh na Ahmad Tijani. Koor moo man ñëpp, ku woor rek nga xam ne woor moo la man. Koor ku dugg ci moom rek da nga xam ne moo la man, moo mën a yar mag, moo mën a yar ndaw. Ku woor rek yaru. Moo tax yonent bi mu ne yéen jeunes yi, képp ku ci amul soxna te bëgg a mucc ci mooy Yàlla, déer baril koor, ndax ku xiif da nga tal leneen. Loolu te koor dafa nëbbu. Cheikh na Ahmad Tidiane it moo man góor Yàlla yëpp nag. Képp ku jàkkaarloog moom, képp ku ñuy tëkkaleeg Cheikh Ahmad Tidiane rek da nga koo sori, waaye ku ko jege rek seey ci moom. Moo tax mu ne laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxa fi suur. Mu ne benn waliyu Yàlla du naan leer mbaa mu nandal ko keneen te du ne leer gi mu ngi bàyyi ko ci sama géej gi man Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Dippi ba Cheikh na Ahmad Tidiane ku dul Yàlla ak yonent bi. Koor itam kenn xamu ko ku dul Yàlla, ndax nit ki mën naa dugg ci biir néeg bi lekk ba suur, génn ne dafa woor, nit ñi jàpp ne woor na. Moo tax koor kenn xamu ko ku dul Yàlla. Xëj na loolu moo waraloon bàyyi digle daal ne nañ waxtaane Cheikh na Ahmad Tidiane ci weeru koor. Yàlla nag moo xam. Léegi nag sëñ Babacar mii ne nañu waxtaane ci silsila tariqa tijaaniya. Silsila tariqa tijaaniya mooy càllala yi. Ma ne ko loolu am na solo pour waxtaane ko ci réew mu mel ni Sénégal, ngir waxtaan wi dina leeral at tijaaniyatu. At tijaaniya buñ ko waxee mooy tariqa bi, at tijaani buñ ko waxee mooy cheikh mi borom tariqa bi, at tijaani yuuna buñ ko waxee mooy taalibe tijaan yi jokku ci tariqa bi. Ñett ñi ñoo fi nekk. At tijaani mooy cheikh, at tijaaniya mooy tariqam bi, at tijaani yuuna mooy taalibeem yi. Léegi nag tijaani mu ngi fi, leer na nañ ñun ñëpp. Ku am billet da nga bëgg a dem Maroc ziyaara ji cheikh. At tijaaniya itam leer na, mais dañ ko wutal ay turi tur. Tijaani yu ne it ñu ngi fi, mais dañ leen a wutal ay turi tur ak i pàcc pàcc. Silsila yi nag moo ñuy gindi ba bu boobaa danañ xam ne ndeke tijaaniyatu bi it benn la. Maanaa ñi nga xam ne dañoo jokk kër Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu, mais ay tijaani yu ne lañ. Ñi jokk kër maam Alxaaji Abdullahi Ñas ay tijaani yu ne lañ. Ñi jokk kër maam Cheikh Seydi Alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu ay tijaani yu ne lañ. Ñi jokk kër maam Amari Ngoone Ndaak Sekk muy Thiénaba ay tijaani yu ne lañ. Demet nag ci yeneen kër yi, fu mel ni Medina Gunaas, fu mel ni Daaru Salaam kër Alaaji Omar Ndaw, ku mel ni kër Sëñ Abbas Sall, ku mel ni dégg nga këri sëriñ su mag si ci réew mi yépp te nekk ay kàngami tijaan, ñoom ñëpp ay tijaani yuuna lañ. Waaye nag ngir ñàkk a xàmmee ak doy waar gu sénégalais doy waar, sénégalais ñoom dañu bëgg parparloo, sénégalais dañu bëgg parparloo ba ci fo sax dañ ci ay làmb dañ ci parparloo ba noonoo ci bañante ci parti politique ñu bañante ci noonoo ci ba sax mu jaral nit ki mu liggéey nit mbaa mu rey ko. Fans club sax nit ki mën na cee bañ nit. Sénégalais moo mel noonu. Loolu nag dañ ko dem ba dugalaale ko ci diine ji, te loolu du diine. Diine da ngay am péete waaye doo am parparloo.
Ñàkk péete day xañe wërsëg. Nit ñi il faut ñu xam fi nga bokk, ah, muy sa adresse. Mais boo bokkul fenn doo am leen. Waaye nag parparloo day tax a weddi dëgg. Parparloo mooy lan? Mooy fi ma féete rek moo baax, feneen baaxul. Loolu tooñ Yàlla la, ndax day mel ni da nga bëgg a wax ne Yàlla bërilewut. Yàlla dafa bërile. Inna Allaha waasiun alim. Bu ko defee, Cheikh na Ahmad Tijaani mii nga xam ne mooy borom yoon wi, ñu xam ne moom sëtu yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér. Digganteem ak yonentu bi 24 maam la. Cheikh Ahmad Tijaani mu ngi tudd Ahmad, baayam mu ngi tudd Muhammad, kooku Muxtaar, kooku Ahmad, kooku Muhammad a ko jur, kooku Salim, kooku Abil Iid, Salim, Ahmad al Ulwani, Ahmad, Ali, Abdullah, Abbas, Abdul Jabbar, Idris. Idris moomu Isxaaqa moo ko jur, kooku Ahmad, kooku Muhammad Zu Nafsu Zakiya, kooku Abdullahi al Kamil. Foofu lay amee 20 maam. Muhammad Zu Nafsu Zakiya, Abdullahi al Kamil, kan mooy baayam? Alxasanul Musanna. Xasanul Musanna kuy baayam? Xasan as-Sibti. Bu ñu nee Xasanu Sibti mooy doomi Seydina Ali ak soxna Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy askanu Mawlaana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bi nga xam ne fekk na ay baayam ak i maamam ak i maamaatam ñu bind ko denc ko. Kon kooku deretu yonent bi la. Kon buñ nee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, looloo waral ñu naan al Chérif. Maamam yooyu ngay gis yépp, boo delluwaatee ci téere yi bind histoire l'islam, da nga fa fekk seen tur yi nga xam ne du ay tur yu ñu créé rek tey. Ndax ku mu neexoon tey nga créé ne man maay doomi Samba, di doomi Demba, doomi Paate, doomi Amadi, wax lu la neex ne diwoy sama maam. Waaye nag boo ko waxee dañuy xool Samba mi kan, ana kan la, Paate mi ana kan la. Bu ñu xoolee gisuñu rek, ah, dañ ne ah, sa waay weddi wuñ la de, waaye ñi nga wax nag kenn xamu leen. Kon Cheikh askanam wi nekkul askan woo xam ne dañ koo créé, déedéet, mais lu wér la loo xam ne xam-xam daf koy wéral. Ndax boo demee ci téere yoo xam ne dañ leen a bindoon avant muy gane àdduna, moom tur yi mu tudd dañ leen cay fekk. Radiyallahu taala an Cheikh na Ahmed Tijani. Pour ci tariqa bi lañ jëm, lu mu néew lu mu gàtt gàtt, jàpp naa ne li ñu am ci waxtu xaajul ba ñuy doy, ndax téere bi ma yor nii rek lu mu dee dee 200 et quelques pages la, ci lépp ci moom laa ko bind, muy biographie. Waaye kon buñ bëggee wax silsila bi kon dañuy somp rek, mais balay loolu il faut am lu ñu wax, mooy ne booy wax nit ki baax na ñu xam kii kañ la juddu, ndax ci ngay xamee histoire bi pour nga mën a vocaliser ci loolu. Maanaa Cheikh mu ngi gane àdduna 1737, comprendre nga? 1737 ci la Cheikh gane àdduna, tombeek le 13 juin 1737 ci la gane àdduna. Loolu mu ngi nekkoon bésu alxames, jeudi ci la gane àdduna. Dégg nga, bu dee ci ati l'islam mooy 1150 hijriya, tombeek 14 safar. Moom weeru safar ci la am maqaama katmiya, 18 safar ci la ko am, mais 14 safar ci la gane àdduna moom Cheikh na Ahmad Tijani. Bu dee ci wàllu ati tubaab bi la nag mooy 1737, muy 1737, 13 juin. Kon loolu dafa baax nit xam ko ci ki ngay wax, ci ban maas la bokkoon, ci ban siècle la bokkoon. Ci ngay mën a dégg ne kon daanaka ki ñuy waxtaane ay 200 at ci ginnaaw la rek. Dégg nga, ndax 1700, 1800, 1900, 2000, mais boo xoolee lim bi yëpp matagul 300 at, deux siècles yu jàpp trois, foofu ci la Cheikh gane àdduna. Bu ko defee loolu baax na ñu xam ko. Mu ngi ganee àdduna ci ban réew? Nit ki da nga war a xam réew mi mu dëkk.
Cheikh Tidiane algérien la. Algérie foofu la cosaanoo, ci dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi. Aynu Maadi nag, buñ ko dee wax, Sénégal siiw na fi ay dëkk yu tudd Aynu Maadi, mais Aynu Maadi yooyu ngay dégg yépp dañ koo barkeeloo ci dëkkam boobu di Aynu Maadi fam gane àdduna. Yaakaar naa itam sunu maam Qaadi Ma Jaxate Kala ci Kajoor, dëkkam boobu ñoo Aynu Maan, bokk na ci Aynu Maadi yi jëkk ci Aynu Maadi yi ci Sénégal. Waaw, dañ ko yàq nag naan Aynu Maan, waaye du Aynu Maan, mais Aynu Maadi la. Dégg nga, sunu maam Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, boo jógee Tiwaawan di dem Pire, am na dëkk bu mu sancoon, mu ngi ko tuddee woon Aynu Maadi. Bu ko defee foofu la Cheikh gane àdduna. Yaayam mu ngi tudd Lalla Aïcha. Lalla Aïcha mooy yaay Cheikh na Ahmed Tidiane, doomi Sidi Mouhammad As-Sanusi. Kon loolu baax na ñu tënk ko pour ñu xam at mi mu ganee àdduna ak réew mi mu dëkkoon. Wax nañu aw askanam, ay maamam ba ci sayduna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mënoon nañ koo topp nag ni mu ganee àdduna, ni mu defe nii, ni mu defe naa. Loolu bu boobaa duñu mën a musa yegg ci thème biñ bëgg a waxtaane, ni ko may yi ko Yàlla may, ni mu jàngee Alquran. Ndax lu mu gàtt-gàtt rek, Cheikh bi mu amee 7 ans ci la mokkal Alquranul Karim. Léegi nag bu boobaa 1737, diggante loolu ba 1781 am na lu fi dox. Boo xoolee 1781 ci la Cheikh di amee 46 ans, mu tolloog 1196 ci atu gàddaay gi. Léegi nag ci date boobu di 1781 boobu ci la gisee maamam yonentu Yàlla Muhammad yaqazatan. Dafa gis yonentu bi yaqazatan. Loolu miracle la, nekkul loo xam ne xel daf koy mën a jàpp, waaye itam nekkut ne lu xel mën a jàpp kese moo am. Bari na lu am te xel yeggu fa. Bari na loo xam ne nit bu ko gisee day ŋaang ne ah, ndeke lii am na. Fekk na amoon na, mais ku ko waxoon sax daf koy weddi. Loolu ba ci fi àdduna tollu tey, boo yeewoon sunu maam yi wax leen ne nit mën naa xëyee Kaolack ndekkee si Dakar te nekkut ne da ngaa war fas wala dara, duñ ko gëm. Ndax boobu dox ak tànk moo daan am wala war daaba. Lum néew néew diggante Dakar ak Kaolack di nga ko dox 3 fan pour nga yegg si. Léegi nag bu ñu waxee ne nit dana fa jóge suba teel dal di ñëw ndekkee si fii, doo ko gëm. Kon masalan xel dafa am fu muy toll rek, waaye am na rek loo xam ne mën nañ koo dimbandikoo ci ne waliyu Yàlla mën naa gis yonentu bi ginnaaw bi mu génnee àdduna, yu gàtt yoo xam ne soriwul. Benn bi mooy ñun ñëpp jàng nañ ci qissa Isra wal Mi'raj bi yonentu bi rañaanee dem ci asamaan, ne jiite na yonentu yi ci Baytil Maqdis. Te yonentu yooyu la tàmbalee ca maam Aadama ba ci yonentu Yàlla Isa, 124 000 prophètes yépp Seyduna Muhammad gis na leen ci Baytil Maqdis, mu jiite leen julli. Mais mu yéeg ci asamaani juróom-ñaar, yonentu yim jiite woon julli bàyyi leen ci suuf, am ci kenn ay benn benn ci ñoom yu mu fekk ci juróom-ñaari asamaan yi, te moom ci suuf la leen bàyyi woon. Bokk na ci yonentu Yàlla Muusa ibnu Imrana, ba ci Muusa moomu la fekk ci asamaanu juróom benneel, sixième asamaan. Te Muusa moomu moo tax ba julli nekkaat cinq prières, mais 50, 50 la woon. Mais Muusa moo ne ko dellul ci sa borom mu wàññil la. Muy dem di dem ba bi mu ne ko cinq moo des, mu ne ko dellul sax 10 na, mu ne ko rusatinaa dellu. Te lii téere xadis yëpp wéral nañ ko, jullit ñëpp gëm nañ ne loolu am na.
Mais xam nga ne loolu boo ko dee gëm, da ngay gëm ne lii miracle la rek, waaye nekkut lu xel di mën a jàpp. Ndax Moussa bi mu génnee àdduna ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñ ci jamono, lu mu dee dee mat na 20 siècles, 2000 at. Kon boo gisee buntu boobu, mën nga cee sukkandiku pour ne waliyu Yàlla itam, Yàlla mën na koo xottil baax ci mu gis yonentu Yàlla Muhammad ginnaaw boo xam ne wuy ji na boroomam. Kon loolu rek doy na pour ñu mën a tegtaloo loolu pour dëgërale ko wax ji. Ak it beneen xadis bu neex bu wér, yonentu wax ko: man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati wala yatamathalu cheytaanu biya. Yonentu bi wax ne képp ku ma gis ci nelaw, di nga ma gis ci lu dul nelaw, te man seytaane du sàcc sama takkandeer. Xadis la bu wér, mu ngi ci saxiixil Buxaari. Bu ko defee, ci gàttal, tariqa tijaan bi, Cheikh na Ahmad Tijaani ci at moomu 1781 ci la gisee maamam yonent bi ci dëkk bu ñuy wax Abi Samxuun. Fekk mu nga fa saxoon di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak malaaka. Ndax dañu ne Cheikh laata muy gis yonent bi, ni mu doon jaamoo Yàlla egg na ci daanaka bëccëg bi yépp benn yoon lay lekk. Waaye itam radiyallahu taala anhu, kenn du ko fekk muy noppalu. Saay soo fekkee Cheikh na Ahmad Tijani, benn da nga koy fekk mu ngi jàng alquran, wala mu ngi zikkar, wala mu ngi julli, wala mu ngi jàng, wala mu ngi bind. Waaye doo ko fekk mukk ci temps boo xam ne temps bu libre la. Waxtoom yépp daf ko jox Yàlla. Noonu la saxe moom Cheikhana Tijaani ba maamam dal di ñëw feeñu ko. Loolu sunu maam Cheikh Alxaaji Umar Ibnu Saïd al Fuutiyu Taal radiyallahu anhu wax na ko ci Rimaax di nettali, mu ne Cheikh dafa bëggoon rek beru, fekk boobu fu mu jaar Yàlla feeñal ko, nit ñi bëgg ko, daw topp ko, waaye bu boobaa mu won leen gannaaw, jublu boroomam. Noonu la nekkee ba tànn wéet ak beru, wéet ak boroomam rek. Mu ne bànneex bi nekk ci loolu ak jàmm ji nekk ci loolu ak féex ki nekk ci loolu moo ko gënal fuuf coonob jaxasoog doomu aadama yi, ndax doomu aadama yi jaxasoog ñoom problème rek la. Ci loolu yonentu fekk ko foofu, jox ko ndigal ne ko nag dama bëgg nga wàcc, nga bàyyi beru bi, waaye nga jaxasoo ak bindeef yi, nga jëriñ leen. Sidi sunu maam Cheikh Sidi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu wéy na ko: amara nabiyu imamana bi tanazzulin li ifadati al axlaaqi bil wirdi al jali. Dégg nga la waxi maam Cheikh Omar Fouti ja, moom la sunu maam Sidi Hadj Malick wéy, mu ne yonentu bi dafa digal sunu imaam bi ne ko wàccal jëriñ mbindeef yi ci werd bu màgg bii. Bam ko digalee nag pour mu wàcc pour jëriñ mbindeef yi, Cheikh na Ahmad Tidiane ku jara àndal la, daf ne ko dama lay ñaan yow yonentu bi nga bañ maa defal li nga defal ñeneen ñi. Ñaanal Yàlla man Cheikh, képp ku ànd ak man nga defaru jëriñu sans condition. Naa nekk baaban li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi, naa nekk di buntu mucc ñeel bépp moykatu Yàlla bu tooñ boppam. Maanaam képp koo xam ne dafa jaar ci ay jaar-jaar, bëri ay bàkkaar, tooñ boroomam, sori Yàlla, réere Yàlla, amee ay kiiraay, amee lëndëm, bu àndeek man lu lépp na deñ ba set wecc, ba ruuxoom gi ànd ak ruuxu saxaaba yonentu Yàlla Muhammad. Mu ne ko may naa la loolu. Moo tax mu ne qaala li sallallahu alayhi wa sallam asxaabuka asxaabi Wa talaamisatuka talaamisati wa fuqaraauka fuqaraai wa man axada wirdaka fa huwa muharrarun ala naar. Mu ne yonent Yàlla Muhammad wax na ma ne yow Cheikh, sa saxaaba yi ñooy samay saxaaba, sa taalibe yi ñooy samay taalibe, mais ñi nga xam ne ñooy say way aajowoo ñooy sama way aajowoo. Li muy wone mooy noo toll ci Cheikh na Ahmad Tidiane, da nga toll noonu ci yonentu Yàlla Muhammad. Loolu moo tax tariqa Tijaan dëgg-dëgg yonentu Yàlla Muhammad mooy sëriñ bi. At tariqatu li rasulillah wa ma ana fiha illa muqaddam. Cheikh mu ne tariqa bi yonentu bi moo ko moom, man Seydi Ahmad Tidiane sax muqaddam laa ci. Loolu nag mooy tariqa Tijaan. Yaatu na pour li xew diggante Cheikh ak maamam biñ gisee, waaye loolu yëpp danañ ci jaaraat ci yeneen jotaay bu incha Allah. Tariqa bi nag buñ ko dee wax tariqa Tijaan, tur la rek waaye nekkul lu bees, mais ab tolluwaay lay doon ci biir lislaam. Tolluwaay la boo xam ne jullit bi day toll noonu, te tolluwaay boobu mooy degré bi gën a kowe ci lislaam, moo di al ihsaan. Maqaama ihsaan bi nga xam ne yonent bi Jibril nekkee doom aadama, soppi ko doom aadama, ñëw toog jàkkaarloog moom, laaj ko islaam, imaan, ihsaan, ñett yam ko laajoon. Léegi nag bi mu ko tontoo ba wax ko ihsaan, da nga yëg ne baatu ihsaan li ko yonent bi firee yëg-yëg la bu nit ki di yëg diggam ak borom. Loolu nag mooy tasawuf, mooy soufisme. Tasawuf boobu moo tax Cheikh radiyallahu anhu ku yéeme la. Bi ko Seydi Ali Harazim laajee lan di Taar bu Tayba at Tilimsaani, kooku mooy kan? Moo àndoon ak Cheikh ba muy aji Màkka, ci taalibeem yu yàgg yi la bokk. Salik bunul Imam moo jox tariqa bi ku ñuy wax Cheikh Sidi Mouhamadul Akhdar Mouhamad bun Abdullah at Tuwaati. Kooku moo jox Cheikh Hamahullah bu Nioro de Sahel, mooy Nioro Mali. Cheikh Hamahullah moomu nag moo di borom may yu rëy yooyu nga xam ne fu nekk ay taalibeem nga fa, ñoom Cheikh Tahir Doucouré waa Malicounda yi ak kër yooyu yëpp, Cerno Jidaado Keyta, ñoom ñooñu ngay dégg ñëpp ci silsila Cheikh Hamahullah ci lañ bokk, muy shérif di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom silsilaam foofu la jaar. Mais silsil boobu encore sunu sang yii ci Pikine di waa kër Chérif Mouhamadul Habib di dereti Cheikh Tidiane, ñoom it ci silsila boobu la ñu bokk. Chérif Mouhamadul Habib mu ngi jëlee ci baayam Sidi Mahmoud, mu ngi jëlee lijaasa ci taalibe baayam Sidi Xaaji Hasan bun Umar Mazour, kooku jëlee ci baayam Sidi Mahmoud, Sidi Mahmoud jëlee ci baayam Sidi Bachir, Sidi Bachir jëlee ci Sidi Tahar bu Tayba, mu jëlee ci Cheikh na Ahmad Tidiane. Loolu mooy silsila shurafa yi fii ci Pikine. Kon ñeenti góor ñaango mu des benn, muy Seydi Ali Tamasini. Tamasini nag silsilaam li ci ëpp ci réew mi du nekk bu bees, mais day ñëw fekk boroom am yeneen silsila. Ndax Seydi Hadji Malick, Chérif Mouhamadul Ghali daf di Tiwaawoon, ñoom Mouhamadul Ghali rek lañ gën a sukkandiku, waaye teewul Maodo am na silsila yu jaar ci Seydi Ali Tamasini. Ba waaw, Maodo lim na ci ifham 10 si ijaaza yu bokkul. Niki noonu maam Alaaji Abdoulaye nag moom silsilaam bu njëkk bi mu jaare woon ci Cheikh Omar daf caa amee wutoon litlaaq. Moo tax bi mu amaatee silsila yu jaare gànnaar ci shurafa u alawiyin, ba tey ñoom it dañ koo tënkoon ci 10 muqaddam. Mais bi mu demee Faas nag ci la fa daje juróom benni kàngam yoo xam ne ku nekk muqaddam nga, xalifa nga, ñu lijaazaal ko. Moo tax maam Alaaji am na 10 lijaaza ak benn, maam Alaaji Abdoulaye Niass. Léegi nag Waaye da doon sukkandiku ci silsila bi mu jëlee ci Ahmad Sukayrij, Ahmad Abdalawi, Ali Tamasini, Cheikh Tidiane. Moo tax Kawlax seen silsila dëgg-dëgg Tamasini ya la. Waaw, ndax ci lañ amee litlaaq. En même temps Sukayri ja moomu Yàlla may maam Khalifa Niass di taawu maam Alaaji Abdoulaye, mu gisewaat ak moom ni mu joxe woon baayam, mu joxe ko noonu. Niki noonu Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass, Yàlla mayaat ko Sukayri ja ni mu gise woon magam maam Khalifa, gise noonu baayam, moom it mu gise ak Sukayri 1937, ndax Sukayri mu ngi génn àdduna 1944. Baay nag gisee ak moom 37, boobu baay mu ngi am 37 ans encore. Sukayri lijaazaal baay. Loolu moo waral baay encore ijaazaam yi nee na silsila Sukayrij bi mooy silsila zahabiya ci moom, mooy chaîne or ci tariqa tijaan ci moom. Moom Baye Niass loolu la doon wax, ndax moom Baye foofu da nga naan Baye Niass, Sukayrij, Ahmad Abdallawi, Ali Tamasini, Cheikh Tidiane. Loolu mooy silsila bu Medina Baye ak taalibi Baye yëpp ci tariqa Tijaan. Sukayrij, Baye Niass, Sukayrij, Ahmad Abdallawi, Ali Tamasini, Cheikh Tidiane. Waaw, lii nii ñuy wax nii fii, lan moo ci wéradi? Ma ne silsila yi ma wax fii, ban moo ci ñàkk wér?
Yëpp wér, yëpp wér.
Kon léegi ndax kenn ci ñun war naa sañ a taxaw rek ne man rek maay tijaan, keneen du tijaan, wala ku jokkuwul ak man du tijaan, wala ci kii laay jële werd, ci kii laay jële lijaasa, kii nangam? Ñàkk xam tariqa bi la.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Moo tax thème bi moom ma sawar ci, ndax dafay defar, te man lépp luy defar sawar naa ci, mais lépp lu yàq bëgguma ko. Lii dina ubbi xelu taalibi tijaan yi, ñu xam ne sëriñ bi benn la, tariqa bi benn la. Tamaasiniya boobu nag moo jural Sukayri ja lijaazaal na maam Alaaji Malik lijaasa boo xam ne daf ko yóbbante maam Alaaji Abdullah. En même temps Sukayri ja lijaazaal na maam Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu lijaasa boo xam ne daf ko yóbbante. Kon ba tey Tiwaawoon foofu, xanaa foofu it ñoo fa bokk.
Ñoo fa bokk, wallaahi.
Ñoo bokk Cheikh Mouhamadul Haafas bi, ñoo bokk Cheikh Mouhamadul Ghali bi, ñoo bokk Ali Tamasini bi. Moo waral coow lee bëri de, waaye boo duggoon ci kànnaas yi, nga jël benn turu Yàlla dem ci sëriñ ya ca Tiwaawoon woon leen ko, buñ génnee woon la nga denc ko, nga dem ci sëriñi Kawlax yi nga laaj leen, buñ génnee woon la benn tur bi rek lay doon. Secret bi, tariqa bi, benn secret bi moo fi dox. Li ci des nag, ku ne ak ni la Yàlla mayee nag.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ne nag am nga cër bu la Yàlla may boo xam ne mooy sa jagle ci mbóoti Cheikh Tidiane yi. Boobaa nag ku nekk nañ ko nangul jagleem ba, waaye nag Tijaan gi moom ñoom ñëpp ñoo ko bokkule. Ndox mi ñu naan menn la. Lu dul lii nag, ku koy wax rek yaa ngi wax ci làmmiñu seytaane.
Kon cheikh bi, kon taalibe Tijaan bi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu jël salaatul fatiha ba pare nekk taalibe ci biir tarixa bi, moom am na droit dem ci muqaddamu Baay Ñas, mu dem tarbiya ko ci wàllu Yàlla, nga xam ni moom jëleewul ci moom salaatul fatiha, waaye dafay dem ci moom mu tarbiya ko ci wàllu Yàlla ba pare muqaddamal ko.
Ah, loolu kay waxuma la ne dafa war a am, mais biti la fanaan. Taalibeb Tijaan bi gor la ci boppam. Wax naa la ne Cheikh Omar kay, Abdul Karim Diallo ko mayoon wird, mu jële ko ci Mawlud Fall, mu jële ci Cheikh Mahamadul Haafaz, ndax ci moom la yem. Lan moo tax Cheikh Omar ñu naan Mouhamadul Ghali? Dafa uti ndollant. Taalibe Tijaan bi am na droit jële werd ci Babacar Diop, gis ndollant ci Cheikh Tidiane Danfaxa, mu dem ci moom mu dolli ko, te fekk génnul ci tariqa bi. Liñ la tere mooy nga dem ziyaare ji ku bokkul ci tariqa bi, te kooku itam ziyaar bi mooy nga dem di sàkku ci moom ndollant ci wàllu Yàlla. Waxuñu nga jokkoo ak moom ci jullit ak moroomam. Tariqa bi terewul loolu kenn. Dañ bëgg nga bëgg waliyu Yàlla yi, fonk leen, xormaal leen, jox leen lépp lu war sa digganteeg ñoom.
Li ñu tere nag mooy ginnaaw bi nga joxee sa bopp cheikh ba pare di root ci moom, ndox ma nga fay naan nga rax ko ak meneen ndox. Te loolu diine yépp a ko nangu, ndax lislaam bi mu la nangulee nga gëm Tawraat, gëm Muusa, mais yeggul ci nag julli jot nga jàng Fatiha jël benn saar ci Tawraat. Bés boo ko defee sa julli yàqu na, te Tawraat Yàlla ko wàcce. Kon li cheikh wax base la bu wér boo xam ne mooy xam-xam. Waaye nag comme kii tijaan la, yow tijaan nga, silsilaam wér na, sa silsila wér na, nga gis ci moom ndollant, war ngaa mën a jël ci moom lijaasa, war ngaa mën a jël ci moom tarbiya, war ngaa mën a jël ci moom leneen ak leneen. Moom itam noonu. Wax naa ko asfiyaay barki démb, dama ne leen balaa mbir mee wér ñu gañe seytaane, mooy taalibe tijaan bi jokku Tiwaawoon, mu gëm ne war naa mën a jóge Tiwaawoon dem Medina Baay ziyaara ji ngir Yàlla, te mu dollee te mu yëg ne loolu ndollanam la. Taalibe bi jëlee tariqa bi Medina Baay gëm ne man mii war naa mën a jóge Tiwaawoon, Medina Baay dem Tiwaawoon ziyaara Sidi Hadji Malick ak njabootam ngir Yàlla, te daf may jural ndollant. Fii ak gëm-gëm boobu amul ci taalibe tijaan yi, ba tey gindikoo guñu, ba tey seytaane mën na leen. Ndax Sukayrij mi ñuy wax nii, mais du ñëpp ay dem di ko ziyaara ji. Am na taalibe cheikh yoo xam ne bu ñu demee Maroc dañuy dem ba Marrakech, fa la tëdd. Seydil Arabi bu nu Saayax mi ñu naan mooy buntu cheikh, borom Bughyatul Mustafid, ku dem Fees da ngay dem jaari ci moom ziyaar ko. Yaa ngi dégg Cheikh Mouhamadul Hafiz mii ci gànnaar on veni léegi surafaawe dañuy def ziyaar, waa Pikine yi ñu bëri dañuy dem di dem Umvani di ziyaara ji Cheikh Mahamadul Hafiz. Pour lan? Ngir ne benn taalibe Cheikh Tidiane la woon ku jële ci Cheikh moo fa tëdd. Kon kay dañoo gëm ne kilifa la ci tariqa bi, mais ña fay dem ndax moom mooy seen sëriñ, ndax ci moom lañ jële werd. Kon loolu moo war a am. Gaa yi Cheikh yépp nga war a bëgg, fonk leen, di leen teral, di leen ziyaar. Kon silsila yi nii la demee ci tariqa bi. Léegi nag boo xoolee silsila yi ma wax, génnatuñ maanaa kër Sëñ Abba. Tarbiya nag ci tariqa tijaan moom, sëñ Babacar Sy wéy na ko: rabba bila xalwatin, rabba bila xalwatin. Waaye lu ko jiitu, Seydi Ubayda bunu Mbooja Tichiti moo ko njëkk a wax. Bi muy tàgg Cheikh na Ahmad Tidiane, dane woon: bila xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwatin fa shattaana ma bayna al yazidayni manhala. Mais kon comme rabba dikk na rek, mooy tarbiya. Li muy firi mooy yar. Baatu tarbiya li muy firi mooy yar nit ki. Xam nga nag magum Yàllaam jëm mu dem ba am soxna, ami doom, bu ñëwee ne dañ may yari, waxul yaramam bi. Kon li ñu yar ci moom mooy ruuxoom gi. Loolu la ñuy wax tazkiyatu nafs. Tazkiyatu nafs boobu nag daanaka mooy résultat wu nekk taalibe, pour ñu raxas sa ruuxu gi ba mu set, xotti xijaab yi ci nekk, yi dox sa diggante ak xadra Yàlla bi, ba kiiraay yooyu jeex, nga dal di dugg ci péeyub Yàlla bi. Bu boobaa am na ñeenti catégorie yoo xam ne Yàlla ngi leen tudd ci Alquran. Saay soo jàng Fatiha da ngay ñaan Yàlla, Yàlla boole la ak ñoom, da ngay bokk ak ñoom léegi benn délégation ngeen di ànd, muy wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wasalihin. Nabiina yi ñooy ñi gën a jege Yàlla, dégg nga, mooy yonentu yi. Ñi ci topp mooy siddiquuna yi, ñi ci topp mooy shuhadaaw yi, ñi ci topp mooy saalixuuna yi. Léegi nag bu boobaa buñ la tarbiya da ngay bokk ci ñooñu ñu tudde ar rafiqul aala. Yonent bi bi muy juddu sallallahu alayhi wa sallam, loolu la yëkkati loxoom, allahumma rafiq al aala. Ñooñu la wax ne yow Yàlla, maa ngi ànd ak gaa yooyu. Bi muy gédd àdduna itam, allahumma rafiq al aala, loolu la mujjee wax sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag bu boobaa nañ lañ lay tarbiya mooy comme ni ko kilifa yooyu leerale.
Ne tariqa tijaan dañ lay tarbiya te duñ la dugguloo xalwa. Loolu boo gisee ñu di ko wax mooy suufiyanke yu jëkk yi, buñ ne woon nit suufiyanke la, dafay am ñeenti point yu ñuy teg sa kanam. Mooy aljuu, xiif. Dootoo boo da ngay booy nekk taalibe bu jëkk ci suufiyanke yi, bokk na ci condition yi dootoo reggati, da ngay mos rek. Mais bés boo lekkee ba suur, kenn nekkatoo taalibe. As-saharu mooy di foog, doo nelaw guddi. Dégg nga, ba tax na dañ daan tëdd ci lal yu kii yu ñagas, bañ a def ngegenaay pour tëraay bi metti, pour ñu mën a yeewu ci guddi gi. Dégg nga, ak asamtu, noppi di bañ a wax, doo wax ak kenn. Boo ñëwoon toog ci mbooloo yi, da ngay mel ni muuma. Bu ñeenteel bi mooy al i'tizal, mooy da ngay beru nit ñi, dëkk ci àll bi, wala bu dee ci dëkk la, nga dem ca gannaaw dëkk ba def fa sa néegu bopp, nekk ci loolu di wut li ngay wut, moo xam da nga ko am wala doo ko am. Loolu moo doonoon suufiyanke bu njëkk Cheikh na Ahmad Tidiane di ñëw. Cheikh na Tidiane nag bi mu ñëwee dafa soppiwaat kanamu tasawuf. Moom dane man dinaa tarbiyat sama taalibe ba mu yegg ci Yàlla te du jaar ci ñeent yooyu yëpp. Na jël sama werdi wi rek, nangu sama charte yi. Léegi nag ma di ko orienté. Léeg-léeg ma jox ko ne ko zikkaral lii, léeg-léeg ma jox ko ne ko heure sàngam daal na nga tëju zikar nangam, bu paasee nga tëju zikar nangam, nga wàññi yenn activités yi, nga sax ci loolu te di ma jege, ma lay wàll. Bu yàggee rek nga daal di doon waaja. Loolu mooy madaaru tarbiya inda tariqa tijaan. Moo tax tariqa tijaan dëgg-dëgg tarbiya bi mu ngi ci ñaari saat: salawaatul xams ak salaatul fatih, julli juróom yemuñ. Te comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa defoon diine ji ñetti saam: bii saam mu tudde ko lislaam, bii saam mu tudde ko liimaan, bii saam mu tudde ko lixsaan. Kon ñu xam ne ñett yooyu duñ benn. Léegi muslim kese mooy ku yem ci cër yi ci biti. Muumin kese mooy ki nga xam ne cëram yi ci biti fees na, xol bi fees na. Muxsin nag mooy ki nga xam ne gannaaw loolu dafay yëg. Kon muslim bi bu fekkente ne am na ku ko tungoom ba mu mën a nekk muumin, xam nga ne looloo gën. Mais muumin bi bu dee am na ku ko mën a tungoom ba mu nekk muxsin, kooku moo gën. Ci biir ihsaan it dafa am ñetti degré: dafa am muraqaba, am mushahada, am maarifa. Muraqaba moom li muy yëg ci Yàlla, bu ne laa ilaha illallah, huwa lay yëg. Mushahada li muy yëg ci laa ilaha illallah mooy anta. Dégg nga? Mais maarifa nag ki fa toll moom bu waxee laa ilaha illallah, al ana la fay yëg. Te ñett yi yëpp melo Yàlla la: laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa anta, laa ilaha illa ana. Te ñett yëpp rot na ci alquran. Léegi nag ki lay toxal nga jóge étape par étape ba matal ñetti étape yooyu, kooku mooy sëriñ. Loolu it la ñuy wut ci sëriñ. Waaw, loolu daal macha allah mooy sunu tontu ci laajte yi.
Macha allah Cheikh. Macha allah Cheikh bi, macha allah, li nga fi leeral leer na nañ, macha allah.
Alhamdulillah.
Ci tarixa Tijaan bi ak silsila Cheikh na Tijaan, ni mu duggee ci Afrique waaye ni mu duggee ci Sénégal. Laajte yi ñu ci waroon laaj mooy juróom yi nga xam ni muy ay muqaddam yi nga xam ne dañoo jële Cheikh na Tijaan yi direct, waaye ñeneen ñi nga xam ni jëlee nañu ci ñoom, nga tudd ci Cheikh Omar Fouti, tudd ci maam Abdoulaye, waaye tudd ci maam Seydi El Hadji Malick Sy, ñooñu yóbbaale ñi ci des géew, macha allah.
Ak maam Serigne Thiénaba.
Ak maam Serigne Thiénaba, maam Ambari Ndaak, macha allah.
Ak maam Ahmadou Barro Njegéen bu Thiès. Ñooñu itam kër lañ goo xam ne kër Cheikh Omar lañ. Ñoom itam tijaan lañ ñu yàgg ci tijaaniya, mais seen silsila jaarul Ci Maodo, jaarul ci maam Alaaji Abdullah. Ay seeni nawle lañ ci tariqa bi. Waaw, ñoom itam ñu yàgg lañ ci tariqa bi. Maam Ahmadou Barro, seen maam, seen papaam maam Mudun Njegéen, ci Cheikh Omar la jàppe, mook doomu maam Ahmadou Barro. Waaye Alaaji Modou Njegéen di doomi maam Ahmadou Barro, moom mu ngi jàppe ci Murtada doomi Cheikh Omar. Ñoom seen silsila yëpp Omariya la.
Omariya la, macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Kon ñu déggee si ni li ëpp ci tariqa tijaan bi fii ci Sénégal, Cheikh Omarul Fouti def na ci rôle.
Waaw, bëri leen na ci moom. Genn wàll gi yëpp ay taalibeem lañ.
Wàll gi yëpp ay taalibe Cheikh.
Waaw, radiyallahu taala anhu.
Yokk ay leeram. Macha Allah. Cheikh bi nag, fi may tëjee, comme réalisateur bi mu ngi signalé ni waxtu wi ñu amoon jeex na. 5 minute moo ñu desee. Waaw, fi may tëjee mooy damay dégg benn wax boo xam ne dafay dóorante sama xel, mooy li Baye wax fa kullu sirrin fi baraaya madatu sirru tijaan. Waaw, mu bëggoon nga indil ma ci leeral ci loolu.
Waaw, loolu Baye moo ko wax ci benn qasida bu mu doon tagg Cheikh na Ahmed Tidiane. Mais loolu mooy dëgg. Daf ne rek kullu sirrin fil baraya maddahu sirru Tidiane. Bépp secret bu nekk ci mbindeef yi, secret boobu secret Cheikh Ahmed Tidiane moo ko tëbb. Loolu la wax. Loolu nag moonte wax naa ko ci njaal benn wax ji, Cheikh a ko waxal boppam: laa yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina. Nee na waliyu Yàlla du naan leer mbaa mu nàndal keneen lu dul ne leer gi mu ngi bàyyikoo ci sama géej gi. Dégg nga? Te loolu sëriñ sunu maam sëñ Babacar Sy wax na ko: kullu shuyuuxi fa qawlul xaqi munfaridan min xadratil xaybi inna rabba alaahu. Ne mboolem sëriñ si, xam nga Cheikh daf ne woon kullu shuyuuxi axazu anni min ahdi sahabati ila nafxi fi suur. Mboolem sëriñ si ñu ngi jële ci man seeni may ak seeni maqaama ca jamonoy saxaaba yi ba kere ñuy wal bufte gi. Sëñ Babacar ne kullu shuyuuxi, wax jooju Cheikh Tidiane ne woon sëriñ sépp ñu ngi jële ci man, mu ne loolee fa qawlul xaqi mooy waxi dëgg. Mu ne Cheikh Tidiane rek a wax dëgg. Munfaridan, mbir moom muy aji wéet moom Cheikh. Inna rabba, naka sunu borom, alaahu moo kowel Cheikhana Tidiane min xadratil xaybi, ci péyub xaybu ba, foofa la Yàlla kowel Cheikh. Loolu mooy li bàyyi ne kullu sirrin fil baraya maddahu sirru Tidiane. Bàyyi waxaat na sax feneen ne mumiddun wa gayrun mustamiddun faman yaqis amiran bi mamurin alayhi gitaau. Mu ne Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, bu ngeen ko xamut, kaay ma wax leen mooy kan, man Alxaaji Ibrahima Niass. Mu ne Cheikh mumiddun mooy aji tëbbu ji, wa gayrun kudut moom nag mustamiddun da ngay sàkku ñu tëbb la. Mu ne moom nag day tëbbaate, danaan am, kudul moom da nga naan indi. Góor Yàlla bu dul Cheikh Tidiane da ngay naan indi, Cheikh Tidiane nag moom moo naan am. Wa gayrun mustamiddun. Bàyyi mu ne nag kon fa man yaqis, képp ku qiyaas amiran di qiyaase buur bi mamurin ak baadoolo alayhi xitaaw, dafa am kiiraay rek, dafa xamul li mbir yi rek. Waaye koo xam ne yaa ngi bëgg a tëkkale président Macky Sall ak balekatu mbedd ci pouvoir, kenn sax warulaa déglu yow. Mu ne noonu la Seydi Ahmed Tidiane mel ak yeneen góor Yàlla yi. Loolu mooy li Cheikh Ibrahim Niass wax.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Cheikh bi, fa tabarakallahu, macha Allah, waxtaan bi neex na, macha Allah. Ñu ngi dégg bu baax a baax, macha Allah. Yaakaar naa ni ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan télé bu mag bii di HD TV, ñoom ñëpp seen xol sedd na. Taalibe Tijaan yëpp ñu ngi leen ci ndokkale bu baax a baax. Waaye ci loolu ñu ngi ci ndokkale bu baax a baax waa xadra Tijaaniya wal Malikiya bu Caaro yi. Waaye ñu ngi ci ndokkale bu baax a baax ñoom Seydi El Hadji Malick Guèye, nga xam ni ay soppey Cheikh Seydi Ahmed Tidiane lañu.
Radiyallahu anhu.
Ñu ngi ci ndokkale bu baax a baax suñu doom yi ñu bàyyi ci kër ga, Cheikh na Tidiane Diop mi nga xam ni turandoo Cheikh na Tidiane Chérif la, radiyallahu anhu. Ñu ngi ci ndokkale bu baax a baax waa Caaro yi ak waa diaspora bi, ñu ngi seetaan ñëpp ci HD TV, ci télé bu mag bi, macha Allah. Xanaa kon ñu Jox sunu DG, incha Allahu taala.
Waaw, di sant rek, di sant rek, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, di wax ni waxtaan bi kawe na lool. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amin ya rabbi.
Ñaan suñu baay bi toog, suñu imam bi toog, suñu kilifa bi toog, suñu borom dëgëral ay cëram.
Amin ya rabbi.
Li mu am, suñu borom mottali ko jaay nabi Mustafa.
Jërëjëf. Sama kàddu gu mujj daal mooy di rek fàttali nit ñi Yàlla, ñu xam ne ñun ñëpp ci moom lañ jóge te ci moom la ñuy dellu. Nit ku nekk, bu la àdduna wor, del xalaat sa guddi gu jëkk ci bàmmeel. Keroog ci ngay xam sa bopp, li nga doon dund yépp. Keroog ngay door a xam yow yaay kan. Ci paxu bàmmeel la nit di xamee ne moom mii dafay jëm ci dëru aljanna wala ci kàmbu safara. Loolu nag fii lañ koy waajale. Kon lépp lu ñuy def, nañ ci suuraale Yàlla ci sunuy wax ak ci sunuy jëf. Tuubal Yàlla. Lépp luñ bëgg na nekk loo xam ne daf ñuy jural ngërëmal Yàlla. Loola moo waral ñu nekk ci diine ji. Kontaan naa lool ci li ma jàkkaarloo ak moom.
Waaw, xanaa ñu sant Yàlla bu baax rek, macha Allah. Ci kaw loolu ñu ngi rafetlu bu baax a baax teewaay bi ñu teew fii boobu ba léegi di waxtaanee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ak ngëneelu tarixa Tidiane, waaye rawatina silsila tarixa Tidiane bi nga xam ne dafa boole tarixa yi, waaye boole mag ñi nga xam ni boo déggee waxtaan bi cheikh bi waxtaan, nga xam ni tarixa Tidiane bi ñi fi nekk ñëpp ñoom ñoo bokk, te ñoom ñëpp benn sëriñ nañu am, muy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Kon yéen ñi nga xam ni yéenay seetaan HD TV, loolu nañ leen indil woon incha Allahu taala ci waxtaanu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ak silsila.